Ndongoy daara yi sàkku xam-xam, mooy carrefour buur yi bëgg a falu, moo doon carrefour ñu yàqu bëgg ku leen defar. Ba tax na boo ne ko jàkk sa xel daj la shaacir ba waxoon: li muxtalifil xaajaati jamcun bi baabihi, fa hada lahu fannun wa hada lahu fannu, fa lil xaamili l ulya wa lil mucdimi l ghina wa lil muznibi l utba wa lil xaaifi l amnu. Ànd ak aajo yooyu yëpp ñëw daanu ci kawam, mu tabe lool, baax lool, xiir lool ci ajal ci fajal borom aajo yu seen aajo ya. Ñi bëgg a xam mu xamal leen, ñi réer mu gindi leen, ñi ñàkk mu ñaanal leen, ñi woom, ñi tagga témbe mu tàggarte leen, ñi suufe mu yëkkati leen. Dafa tabe woon ci joxe daraja, tabe ci joxe alal, mën a tabe ki joxe cër, ba daal ténqam ba dafa baaxoo woon tàlli ba bëggoon a bank baaraam ba sax baaraam mi duñ ko topp. Kon la Abu Tamaam waxoon ne taawada taawada bastal kaffi xatta law annahu araada inqibaadan lam tutiu anamilu, law lam yakun wa law lam yakun fi kaffihi gayra ruuxihi la jaada biha falyattaqi llaha saailu. Loolu Abi Tamaam waxoon def na intibaax ci maam Xalifa ak tabeem ga, ci mën a joxe cër, ci mën a joxe xam-xam, ci mën a xettali jaami Yàlla yi tabaarakallaahu ci Yàlla. Mu nekkoon xutbub Yàlla boo xam ne dafa mat ba matam nga nëbbu ko, matam ngaa ko nëbbu. La doon yonent Yàlla Muhammad daan wax ne al axfiyaau al abraar, gaa yu baax yi piir mooy ñu nëbbu ñi, ñu nëbbu ñu piir mooy gaa yu baax yi. Ca ñooña la ko Yàlla boole woon ba lisaanu xaalam daana wax ñaari bayti yi daan Cheikh na Tijaan yi daan wax ba mu heggee ci mat ne tasatartu an dëhri fi xilli janaaxihi fa sirtu ara dëhri wa laysa yaraani in tasalil ayaama masmi ma darat wa ayna makaani ma araf na makaani. Foofa maam Xalifa heggoon na fa cig nëbbu, waaye ànd ak la muy nëbbu lépp, léeg-léeg may ya ñëw sotteeku ca xol ba, du ko mën a nëbbati, dootul mën a noppeeti. Mu taxaw ne walaw dara ahlu asri ma niltuhu min ilahi bi cheyqi thaabu li qawli wa adanu lil ilahi wa ayqana al kullu anni imamuhum fi l ilahi wa laysa daawa walakin shukran li mannil ilahi. Kooku mooy borom siyaara bi, maam Xalifa Ñas, jëmm ju tedd jooju Yàlla rànkale may yu foor yooyu ma junj ci moom ak yi ma mënta junji, ba Yàlla yërmandeem sàkkoo pour mu wàcc, ba yërmande Yàlla sàkkoo wàcc ak maam Xalifa Ñas, Yàlla da koo sàkkal ñaari waajur yu tedd yu sell yu gën ci seen jamono, ci juddu, ci jikko, ci xam-xam, ci mbaax, muy Maam Alaaji Abdoulaye Ñas ak Sayidatuna Aminatu radiyallahu anhuma. Ba yërmande Yàlla sàkkoo ak wàccam, Yàlla da koo tànnal weer wi gën ci weer yi, di sangi weer yépp, di shahru Ramadan, sangi ñoon jamonoom ñëw gane si ci àdduna. Bi yërmande Yàlla sàkkoo ak wàccam, da koo sàkkal bis bi gën ci bis yi, di sayidul ayaam, di yowmul jumaa, tabaarakallaahu, sangi ñoon nitam ña, sangi ñoon jamonoom ja, wàcc ci bis boobu nga xam ne mooy sangi bis bi. Waaye ba yërmande Yàlla sàkkoo ak wàccam, da koo sàkkal ci bisu àjjuma moomu di sangi bis yi, waxtu wa ca gën di waxtul ijaaba, ca waxtu woowa tamit ca la gane si àdduna, muy gannaaw tusubaa. Danaa leen nag farañ fànceel yooyu yëpp. Kon dafa mel ni juróomi point yooyu rek laay décortiquer. Mooy dinaa leen décortiquer os maanaam cosaanam ya ci ndey ci baay, wax leen weeru juddoom wa, wax leen tabaarakallaahu bisab juddoom ba, wax leen tamit waxtub juddoom ba. Ci loolu rek mooy nekk mawduu ba. Alaya naxtul xawaafi min mawaadiiha wa ma alaya ida lam tafhamil baqaru.
Maa la wax cosaanam la, cosaanam la waajuram wu tedd wu góor wi ko meññi, leer yu rëy yi mu làmboo ak may ya ak maqaamaatam ya, moom rek ci jóge jamono moo méritoo mën a jur ku toll ni maam Khalifa Niass, muy maam Alaaji Abdoulaye Niass. Maam Alaaji Abdoulaye Niass mi Yàlla dajale juróomi may ndoor ci jëmmam ju tedd ja ci jamonoom. Te juróomi may yooyu bala ngaa gis ku dajee ci moom ci jamonoom, boo yoroon dalli weñ da nga ko doxee ba mu dagg. La Yàlla jagleel mu Alquran hada ku ko fa mos a jaar amut. Mooy borom ñeenti kaamil ya. Kaamil bu njëkk bi dafa koy tari fu mun di toll, waaye du ko xool fu mu yem, xam ne fii laa yem tey, bu subaa mu tàmbaliwaat, gannaaw suba mu tàmbaliwaat, ba kaamil bay jeex te du ko xool. Ndax mooy ki jàngee xaaj suuf ci mbindam baayam Sidi Muhammad te mosul yore téere. Keroog ba mu gisee téere, ndax booba téere yombut, mu xool lam doon jàng ak téere ba, benn sidda, benn xaraf, benn maska dolleekuwut ci, wàññeekuwut ci. Seydi Muhammad moom moo ko jàngal. Moo taxoon moo xam ñeenti kaamil. Kaamilam bu njëkk ba dafa koy tari, kaamilam ñaareem lamba dafa koy nafar di ko xool ngir bëgg ni làmmeñ wi amee yool, bët ba amee ko yool. Kaamilam ñetteelam ba dafa koy naafila. Ñetti kaamil yi, bii da koy tari du ko xool, bii da koy tari di ko xool, bii dafa koy naafila guddi. Ñeenteelu kaamil ba nag mooy boo xam ne dafa koy firil njaboot gi, njaboot gi muy taalibe yaak doom yaak yépp, fu mu toll di leen firil alquran. Ñeenti kaamilam yi, kaamil bu njëkk ba mu doon naafila, ñaata yoon la ko wàccee, moom kenn ak boromam ñoo ko xam. Kaamil ba mu daan tari te du ko xool, ñaata yoon la ca am, moom moo ko xam ak boromam. Kaamilam ba mu daan xool di ko nafaree di ko jaamoo Yàlla, ñaata yoon la ko wàccee, moom moo ko xam ak boromam. Waaye beneen kaamil bu ñeenteel ba mu doon firi, moom xam nañ ko, muy 114 tombeeg limi saari alquran yi, moom la Alaaji Abdoulaye Niass firi alquran. Bi alquran wàccee ba tey, taarix yaxalagut ci ku weex, ci ku ñuul, ku mos a firi alquran 114 ku Alaaji Abdoulaye Niass, waajuru maam Khalifa Niass. Limi saari alquran yi tolloog limab lam yëlit. Boo jëlee lam yëlit nga siifur xaraf ya lam lay jox, boo ko boolee muy 114, lim bu toll noonu la Alaaji Abdoulaye Niass firi alquran. Kon kii fi mu jaar alquran kenn mësu ko faa jaar. Ñaareel ba mooy jëmm ju tedd ju sell ji Yàlla jagleel. Jihaad yi yonent bi santaane yépp def na ko. Jihaad na ci xam-xam, ci jàngale ko. Jihaad na ci gindi jaame Yàlla yi jëmee leen ci Yàlla. Jihaad na ci alalam. Bu mosaana bay, alalam gi ñetti xaaj la koy def. Xaaj bii da ciy tabax ay daara ak i jàkka, xaaj bii dafa koy dimbalee néew gi doole yi, xaaj bii dafa koy dundalee njabootam. Yaakaarutoon àddiya, alalam lépp ci ñett yi la ko jeexal. Kon jihaad na ci alal, waaye tamit nag jihaad na ci bakkan, muy jihaadul akbar. Alaaji Abdoulaye Niass not na bakkanam ba tere bakkanam sax lu dagan, lu dara newut, tere na ko bakkanam ngir bañ a hegg ci lu dara ne. Mu jëg dundam daanul nangoo jëfandikoo soowam nag. Soo ko indilee soowu nag mu ne duma ko naan, suñ ko wayalee mu ne soxlawuma soow ma, buñ ko wayalee mu ne soxlawuma meew ma. Ñu ne ko Alaaji Abdoulaye lu ko waral? Mu ne fii ma dëkk ci Saalum, li fi gën a not mooy alali nag, ñaareel duñ koy miiraas, ak jirim ya dafa cay nekk, ña féetee mag ñoo koy féetewoo, ña nekk ndaw duñ ca mos dara. May ragal nag nag wi ñu rattal ma mu bokk ca nag yooya, ma far baxi nag yépp, seen soow ya ak seen meew ya. Kon kooka xam nga ne jihaad nag ba kanam. Waaye wallahi jihaad ji gën a li ñuy tuddee jihaadul asgar def na ko, muy gàddu jaasi dugg ci tereewu jihaad, Na ko daan yonentu bi defee ak saxaaba yi ci ànd ak Maba Jaxu mujahidul akbar ca xare Paate Badiane ak ca xare Somboog yépp, Alaaji Abdoulaye Niass ma ngi ca biir xare ba. Maam Khalifa def témoin bu yéeme, mu ne boo bëggee xam njàmbaar ak Alaaji Abdoulaye Niass ci xare, laaj ko ñaar: laaj ko ñaw koy jaasiya, laaj ko soldaar ya nekk ci armée ba, bu ñu tiitee ba jàq ñoom ñépp Alaaji Abdoulaye Niass la ñuy laqatoo. Comme bu xare tàngaan ne daan saxaaba yi laqatoo yonantu bi, ba xare tàngaan tamit Alaaji Abdoulaye Niass moo daan laq nit ña. Moom nga dégg mu ne ko nusirta bil adli wal jayshil humaami kama bidaaka yashhadu xaddu sayfi wal qalamu yawi ilayka rijalun thabituna ida xamal watiisu wa naarul xarbi tadtarimu. Mu ne Alaaji Abdoulaye Niass ba bëggee xam maandoom nga laaj ko néew ju doole yi. Naamat uyunul wara taxta al adalati min warifi zillika min al idan hasamu. Mu ne waaye xam-xamab Alaaji Abdoulaye Niass boo ko bëggee xam, laaj ko xalimba yi ak nga laaj ko téere yi njëkk nga koy laaj borom xam-xam yi. Tasmu ila lafmika al afwaahu musriatan ka annaka al misku wal kaafuuru tasdahimu. Ñeenti abyaat yooyu ñu koy tuddee tabaarakallaahu ci xam-xamu arub xitaatu la ko maam Alaaji la ko maam Khalifa Niass taawam bu tedd bi témoin ko maanaam ci jàmbaar. Xam-xamab Alaaji Abdoulaye Niass laaj ko daxaya, laaj ko xalimba ya, laaj ko téere ya. Maandoo Alaaji Abdoulaye Niass laaj ko néew ju doole ya ak tabeem ga, waaye njàmbaaram nga laaj ko ñaw koy jaasiya ak jàmbaar ya. Sëriñ Mbàkke Buso ne ko ku témoin sa baay dañuy fone da nga koy tagg rek. Wallahi témoin bi maa ko mën a témoin man Sëriñ Mbàkke Buso. Maa laytu xiilin mithlu abdillahi fii yawmi alxurubi albaasi lil miqdaami. La Sëriñ Mbàkke Buso mu baax ma témoin maam Alaaji Abdoulaye Niass ne moo gën a ñeme ja maanaam gaynde gol goo tooñ merloo ko mu nekk ci biiri ay doomam, la muy jàmbaar jàmbaar dabut Alaaji Abdoulaye Niass ci toolu xare. Kooku mooy ñaareelu may ga. Wax naa la fi mu jaar alquran, wax naa la fi mu jaar jihaad. Ñetteel ba baayam moom malaaj maam Khalifa Niass, Alaaji Abdoulaye Niass mooy ki aj ta aj ba jamonoy jafe, mooy ki aj ta aj ba jamonoy jafe. Ajam nga mooy tolloog 1308. Booba aj jafe na lool. Daa nga gis ku daan aji buy dem dajeeg ñi aji woon daaw di ñib si. Léegi-léeg nga gis ku aji am 2 at, ñi am 3 at ci yoon wi bay aj di jafe. La maam Alaaji Abdoulaye Niass aji ta aj. Ajam gu jafe googa la maam Xalifay témoin ca xawsul bariyati ca xasida ba ne man xajja lillahi baytallahi muxtasiban wa zaara fi taybatin xayral bariyaati. Waaye ñeenteelu mayam ga maam Alaaji Abdoulaye Niass mii di waajuru maam Khalifa Niass ni war a waxtaanee, moom la Yàlla jagleel jamono jay siyaara ji Seydi Ahmed Tidiane di jafe, nga xam ne sénégalais ya ko daan def dañ koy compter ci ay baaraam, Yàlla boole ko ca ña ko def. Ndax booba lim bëgg ci nag wi ci meew foog mu dem fa ñuy ratee meew ma, waaye sipp lu mënu ko doxalati, jënd meew mënu ko doxalati. Lim bëgg ci nag wi ci ndawal foog mu dem ba fu ñu rayee nag wa. Gannaaw bi mu amee ci réew mi tabaarakallaahu tariqa nijaayam sëriñ Kellel jox ko ko, mu am ci réew mi lijaasa boo xam ne dañ koo tënk ci 50 nit, Cerno Alfa Modi Jàll jox ko ko. Mu ne man dama bëgg ci tariqa bi loo xam ne may tënk mais kenn du ma tënk, kon faw ma dem ba fa nag wa dee. Fi la fi départ 1910 ànd ak taawam bu tedd bu sell bi borom siyaare bi maam Khalifa Niass. Fekk na maam Khalifa Màkkaa ko tax a jug. Maam Alaaji ne ko demal ma ke sa turandoor, sa soppe ba, sa xarit ba, loo fa séddoo nga sédd ma, muy gën ji yonantu ma nekkal la ca tabaarakallaahu gën ji waliyu di xutbu zamaan taba di xutbul aqtaab Mawlaay Seydi Ahmad Tijaani, lu ma am sédd la doon. Ci la Alaaji Abdoulaye Niass départ dagg manding yi, dagg géej yi, bu laajee war war na, bu laajee dox dox na, dox na, war na fas, war na mbaam, war na baxla, dox na, dugg na bato, Def na lépp mbooleem moyens yi waral maanaam toxalu rek pour ci tukki rek, Alaaji Abdoulaye utilisé na ko pour mën a hegg ca Faas. Ba mu heggee lu wax: alhamdulillahi ala wusuli li faasa daari cheikhina al mamuli iz zurtuhu niltu bihi al uluma bi fadlihi al azimi wal fuhuma wa niltu anwaaran wa asraran kama niltu al faraida wa xayran qad sama. Ba mu yeggee nag siyaaram bi, mu ne dafa am lu nekk ci xolam, du ko wax ki ko koy fajal, mais ki ko koy fajal a ko koy wax. Mu nekk ca zaawiyab Cheikh na Tijaani ba sax fa jàng alquran, julli, ñaan, bët bu set mu jàng 10,000 peri salaatul fatihi, muy 12,000 salaatul fatihi. Du jaar ca fenêtre ba, mais ca buntu ba lay jaar, ne feek lim soxla ki ko koy fajal waxut ko ko fajal ko ko du ñib si. Demal ca sharha Kibritul Ahmar. Xaal boobu mu nekk ak melo woowu ak liggéey boobu, ci la ko jënd jëmm ju sol yére ñooñ saawiya ba feeñu, ne ko yaay Abdoulaye Niass? Mu ne ko waaw. Yaa bàyyeekoo Gàmbi booba Kawlax ñëwagul fi? Mu ne ko waaw. Yaa wax ne juróom benn ñu Cheikh na Tijaani lijaasal itlaaq, juróom benn yooyu nga bëgg a juróom ñaareel, parce que tariqa bi Seexu Tijaan li muy bëri bëri may ak kàngaam ya ko toppoon lu ñuy rëy rëy, juróom benn nit kese ñoo mos a am ijaasatul itlaaq. Léegi nag la ñuy foxee itlaaq, koo xam ne lax darim ba sax rafetut, mënta julli, xamul dara, taxaw yore bi litlaax ne man dañ maa litlaaxal, mën naa am sax baat ba mënu ko, man am naa itlaaq. Léeg-léeg nga jox ko nit mu ne ah lu ma koy defee, xanaa dama koy sangoo wala dama koy takk wala ma koy raayoo, xamu ca dara. Maam Xalifa ne saa yoo jëlee ijaasatul itlaaq jox ko ku ko xëyeewut, yaa ngi mel ni ku jël mbaam xuux takkal ko maanaam ca xab or, dafa koy yokku ñaawaay. Ku ñaaw boo ko takkalee lu rafet dafay gën a ñaaw, ndax lu rafet la moo koy ñaawal. Moo tax maam Xalifa ngi dànkaafu lijaasa yooyu ñuy foxee di ko joxe ci ñu ko xëyeewut. Mu ne waqul li mujiisin mutliqin kulla jahilin bi awraadi kulla jahilin bi ahkaami wirdi cheikhi aw bi shariati atulqi bi beein fi lmasabili durratan ka jawharatin biat bi abqasi qiimati fama atlaqa cheikhu tijaani wirdahu li cheyin siwa al afraadi ahli alxaqiqati siwa sittati al axyaari la xayru faqtadu bi sa fayqi fi l awraadi duna alqadiati. Seeti ko ca Kibritul Ahmar. Juróom benn yooya Seydi Aliou Harasim ca la, juróom benn yooya Seydi Aliou Tamasini ca la, juróom benn yooya Mouhamadul Hafiz ca la, juróom benn yooya Mouhamad Abdul Wahid al Banani ca la, moo juróom benn yooya Abu Salim ca la bokk. Mu ne ko juróom benn yëm itlaaqaloon nga bëgg a juróom ñaareel. Mu ne ko waaw. Te itlaaq ba seexa la koy jox. Mu ne ko waaw. Mu ne ko yow yaa bàyyi ko Gàmbi, yaa Alaaji Abdoulaye Niass. Mu ne ko waaw. Yaa wax ne tariqa tijaan bii fukk yi ci jot maqaamatu xutbaaniya, juróom-ñeent ñépp Seexu Tijaan moo leen jox tariqa bi bi yadihi. Ah, ka leen fukkeel cheikh joxu ko ko, waaye ku cheikh jox moo ko jox, muy Cheikh Omarul Fuutiyu. Mu ne ko waaw, fukk yi am maqaama xutbaaniya nga bëgg a fukkeel benneel. Mu ne ko waaw. Fukk yooyu am maqaama xutbaaniya ci tariqa Cheikh na Tijaani, juróom-ñeent yépp Cheikhu Tijaani leen may wirdo, ku fukkeel ka Muhammadul Ghali moo ko may wirdo di Cheikh Omarul Fuutiyu. Mu ñu ne ko moom nga bëgg a fukkeel ak benneel. Mu ne ko waaw, juróom benn fukkeel yooya Seydi Aliou Harasim ca la, fukk yooya Seydi Aliou Tamasini ca la, fukk yooya Seydi Ibrahima Riyahi ca la, fukk yooya Seydi Mahmoud Tunisiyu ca la, fukk yooya maanaam Seydi Mouhamad Abi Nasri ca la, fukk yooya Seydi Mouhamadul Ghali ca la, fukk yooya Seydi Mouhamadul Hafiz ca la. Noonu nga koy toppee ba fukk ya mat. Fukk yooya la maam Xalifa junji ñeent ya ca baxru xasaj ba ca wali Yàlla ne ka misli cheikhi Harazim wa ka damrawiyul xaasim wa alawiyu sama alim wa bu taalib habiballah wa man xaasoo maqamatin min aqtaabin muqimatin wa naaloo minu xaajatin bi ifdaalin bi isnillah. Seydi Mouhamad Damrawiyu ca la.
Moom bokkutoon ci ñuy seex lijaasaal itlaax, waaye bokk na ngi doon maqaama xutbaaniyatu ci Seexu Tijaan. Fukk yooya nag, ñeent ñi rek la maam Xalifa tudd ci baxru hasaj bi. Bu Taalib mooy Mouhamadou Ghali, Sidi Mouhamad Damraawi mooy waka Damraawi. Bu ko defee tamit Seydi Xalifa Harazim wax naa la ko, Mouhamadul Hafiz wax naa la ko. Waaye boo bëggee xam fukk ya, demal ca Kibritul Ahmar, ca xaafiya miimi ya ba fa lay maam Xalifa ne wala kam naa la saxbuhu madadan minhu zulalan yashfi galilal huyaami ka Ali harasim fi lmaali man xabaana jawahiran fi nidaami suma najlul misri kaatibu cheyqi wa imaami akrim bihi min imaami. Dem bare ka ko jeexal muy fukkeel ba, mu ne Umarul Fuuti yu musilu li kufrin bi rimaahin ala nuxuri li ami fa anaara al bilada sharqan wa garban wa huwa fi tariqi badru tamaami. Fukk yooya nga bëgg a fukkeel benn, mu ne ko waaw. Yaa wax ne dangaa bëgg kawar ak yonantu bi. Mu ne ko waaw. Alaaji Abdoulaye ngeen andi na ko, mi ngi ci kër gi. Mu ne ko yaa wax ne dangaa bëgg kawar ak Cheikh na Tijaani gi. Mu ne ko waaw. Yaa bëgg peppi kurus ya doon Seexu Tijaan di wér doo peppi kurus yooyu da nga caa bëgg. Mu ne ko waaw. Mu ne ko yaa wax ne dangaa bëgg parce que nag sa takfiika min daakal jamaali isharatun wa da'u masuunan bil jalaali muhajjaba. Ci la ne ko ñëwal ñu dem, xëya bi naa. Ñoom ñaar ñi ànd ba yegg ci kër, fëgg ke ca kër ga ne entrée. Ñu dugg, ñu fekk fa Seydil Arab Muhib, Seydil Arab Muhiddin. Bañ ko fa fekkee, la doon Alaaji Abdoulaye Niass di sàkku ci xissiya, waxuma maanawiyaat ya, lépp ma ngi ko jóor ci kanamam, jox ko ko ba pare ne ko nag xam nga ki la fi andi. Maam Alaaji di gestoo bëgg a seet ka ko fa indi, gisul kenn. Mu ne ko ki la fi indi jëlee la ca saawiya ba, kooku mooy Seexu Tijaan. Bagaas yi moo ma ko jox, ne naa la ko jox. Man lantinoor laa, lantinoor am amul droit téye dawlin. Loolu nga dégg maam Xalifa bi ñu ne wasaara cheikhiya fii fasin ala kibarin lakin yuharriku hubbul mulaqaati wa naala dalika yaqdaanan wa saafaxahu bahrul maarifi yanbuul karamaati. Kon gis nga fi maam la jaar tariqa bi, muy ñeenteeli mayam nga ko Yàlla may. Góor gu tedd gu sell gu màgg gii nag, tabaarakallaahu, mooy waajuru maam Xalifa Ñas. Xam-xamam moom danañ ci yegg si. Xam-xamu Alaaji Abdoulaye Ñas kenn mënu koo melal. Doy na ko sëkk rek ñim jàngal, doy na xam-xamam kese, doy na ca seede. Ba bu ko neexoon mën naa wax ne la imaamu Saafi doon wax talaamisati kutub yi, man daal samay taalif de bëriwut, limal nañ ko juróom-ñaari taalif. Boo demee ca basamaat da nga ko ca fekk ak ay rasail, tabaarakallaa, ak ay xutab. Waaye nag taalifi Alaaji Abdoulaye Ñas dëgg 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 mooy ñim jàngal. Kooku nag mooy bàyyi maam Khalifa Ñas. Te gis nga cosaan dafa am solo. Cosaan lu baax ci la ñëpp rawante. Wal baladu tayibu yaxruju nabatuhu bi idni rabbi walladi xabusa laa yaxruju illa nakidan. Cosaan lu baax a tax Yàlla ne wa tayibaatu li tayibina wa tayibuuna li tayibaat. Cosaan lu tedd loola mooy Alaaji Abdoulaye Ñas. Maam Alaaji Abdoulaye Ñas, boo ko jëlee, Seydi Muhammad mooy baayam, mooy góor gu tedd gi manoon alquran lool ba jéggi te dayo, nekkoon fóode yéeme lool. Maam ma debbaa ko jur, tabaarakallaahu. Bëkkëri moomu nag borom lijaaba la woon. Ci jamonoom benn buur mos naa jël aw nagam. Booba buur yi man doole rek, ku man sa doo man sa morom duma. Jël nag wa, mu ne ko nag wii dee doo boo ko reyee du la jiitu, buy dee ngay dee. Mu ne ko tey laay xam am nga mayam amoo may. Dem ren nag wa, mu ne ko maa ngi lay xamal ne inna hadihi baqara laa tasbiquka ila al mawti, nag wii du la jiitu ci dee. Ba mu ko rendee, jël ko dem këram, sant benn service soxnaam, soxna sa bañ, mu dóor ko, doomam dal ci kawam, jam ko paaka, mu dee. Mu dëggal li nga xam ne moom la ko waxoon. Fa waqaa waidu cheikhi kama tawaqaa. Kooku mooy maam Bëkkëri. Bëkkëri Laamin, Laamin saa coro, saa coro Samba Jayla, Samba Jayla Rida. Moo tax maam Xalifa diggante moom ak naar yi juróom-ñaari maam, juróom-benni maam moo fa dox. Boo ko dàqee rek mu yóbbu la ca yaaram. Rida moomu naar la woon, mooy ki bàyyikoon Jabalul Axdar. Suñu waajur wu tedd wa daañu ko nettali fi, Seydi Mouhamadul Amin, ñëw fii Kajoor, ñu may ko fa soxna suñu tuddee Jayla. Ba tax na gis nga ñaseen ñi Seen sant wi ci yaay lañ ko jëlee, te loolu bokkut ak li baax xam fii ci Afrique. Ku fi am sant ki sa baay nga koy jëlee, mais ñaseen seen sant ci yaay lañ ko jëlee. Muy jayle gi ci ñaas gi rek kese, waaye jëlee wuñ ko ci baay. Moo tax ñoom dañoo niru Seexu Tijaan lépp. Seexu Tijaan nisba biñ koy askan ci wàllu yaay la ko jëlee, mais du ci baay. Boo ne Seex na Ahmad looy wax Tijaan yi, Tijaan yi min bani Tujaana. Tujaana mooy askanu nijaayam ya ci ñeenteelu maamam bu ñu tuddee Seydi Mouhamad Fata. Mooy koo xam ne ñoom xam nga marocain lañ, Maroc lañ dëkkoon ci région bu ñu tuddee Asifa. Moom nag mooy ki njëkk a déplacé wu Maroc ñëw Algérie ci région bu ñu tuddee Laxwaat, dëkk bu ñu tuddee Aynu Maadi, dend ak Taaju Muut. Maamam jóge Seydi Mouhamad ba mu ñëwee nag ci xabilatu boobu mu takk ci soxna am ca doom ñu koy askane ci Tijaaniya. Seexu Tijaan ñuy juddu ba ci moom, moo tax ñuy wax Tijaan yi ne foofu la soqee ko. Kon aka ñoo niroo maa asbahati layla bil baariha. Kooku mooy Alaaji Abdoulaye Niass. Yóbbul naa la ko ba ci Rida. Rida ci néegu arab lañ. Moo tax boo demee yaaram yi dañ daan way. Maam Xalifa ku bëggoon way wi la, donte woyu ko waaye dafa ko daan bëri lu mu koy wax. Am naawu an yaasa qad dallat shamailuhum bi anna unsaruhum yunma ila al arabi. Mu daan wax tamit wayu Muhammad Fall wi, inna bani xasanin dallat fasaxatuna inna ila arabil arbai nantasibu in lam takun bayinatun annana arabu fa fi lisaani bayaanun annana arabu. Lii daf ko daan wax muy woyu Muhammad Fall, bëri lu ko doon maam Xalifay wax di ko wax ci lisaanu xaalam ak maqaalam. Lii la doon junji muy nisba bu foor bii. Wax naa la néegu baayam, ku am néegu baay am nga néegu ndey. Waaye maam Xalifa lam taggoon yonent bi fa delluwaat ci moom. Ba muy tagg yonent bi dafa ne karimu ammin wa xaali. Ni mu teddee baay ni la teddee ay nijaay. Waaye maam Xalifa Ñas mu tedd mii ni néegu baayam teddee ni la néegu yaayam teddee. Ku ko meññ ci yaay Sayyidatuna Aminatu Caam. Dafa daan wax ne benn jigéen attanut sama leer gi pour ma wàcc ci moom ci ji jamono ku dul Sayyidatuna Amina. Jenn jigéen mënu maa jur ku dul Aminatu Caam. Aminatu Caam jar naa taxaw. Sayyidatuna Amina ndaw jigéen bu teddoon, ndaw jigéen bu selloon, ndaw jigéen gu maandu woon, ndaw jigéen gu bëggoon Yàlla, ndaw soxna su mënoon a topp borom këram te juboo ak ay wujjëm, daan naafila guddi yi, daan war bëccëg yi, juróom wala ñeenti baaraas yonent bi ne ko ko traversé dem aljana. Ñeenti yëpp Sayyidatuna Amina traversé na ko. Muy ida sallatil mar'atu xamsaha wa saamat shahraha wa xafisat farjaha wa ataat zawjaha daxalat jannata rabbiha. Yëpp Sayyidatuna Amina traversé na ko. Sayyidatuna Amina waajuram wu tedd wu sell wa nag mooy daj dëpp ga, mooy sëriñu sëriñ yi di maam Ibrahima Kellel Caam mi jàngal Alaaji Abdoulaye Niass, yëkkati tariqatu tijaane jox ko ko di nijaayam. Maam Ibrahima Kellel jar naa taxaw, bokk na ci juróomi général yi Maba jëlee woon Jolof andi leen fii ci Saalum, installé leen ñu tasaare diine fii ci Saalum. Kenn ka mooy Maam Mor Anta Sali, góor ak Yàlla bu tedd googa mu sancal ko Poroxaan. Kii mooy maam Maxtaar Penda Si, góor ak Yàlla bu tedd googa di magi maam Ousmane mi meññ Seydil Hadji Malick, mu peñ mu maanaam mu sancal ko Siin Maxtaar. Kii mooy maam Samba Tukulóor, kii mooy maam Lamine Sakho, juróomeel ba mooy maam Ibrahima Kellel. Maam Ibrahima Kellel mii ñaari fonction la amoon ci nguuru Maba gi. Cumulé maanaam li ñu tuddee maanaam cumulé poste lu fi yàgg la. Ñaari poste lañ ko joxoon. Poste bu njëkk bi moo doon généralu guerru Maba bi. Bu guerre mosaana jot mooy tracé maanaam armée bi nu ñuy taxawee, nu ñuy songee ak nu ñuy défendre. Mu ànd ak Maba ba Maba génn àdduna moo ko taxawu, suturaal ko, denc ko. Moom maam Ibrahima Kellel. Demal ci téere bu ñu tuddee Alaamul Huda, boo demee da nga ci fekk lii ma wax la. Ñaareel bi moo doon qaadi Maba, maanaam moo daan atte dossier ya gannaaw làqu Maam Mor Anta Sali. Kon moom ku teel a cumulé ñaari poste la yu boole ci nguuru imaam Maba Jaxu gi. Kooku mooy maam Ibrahima Kellel mi jur Sayyidatuna Amina mi meññi maam Khalifa Niass, xutbu yàlla bu màgg bi. Moom nag dafa génn àdduna, mi ngi génn àdduna at mi maam Alaaji aji rek, at moomu ci la génn àdduna, muy 1308. Maam dafa daan wax ne ñaar la ma yàlla desel ci kaw suuf, man Ibrahima Kellel, sama teen bii may gas bu bënnee, sama jarbaat bii ñib si Makka, bëggatuma dara ci kaw suuf. Ñaar yëpp yàlla def na ko. Ndeysaan ba mu ajee, ba mu génnee àdduna, maam Alaaji ma ngi koy defal marsiya ci benn xitaatu. Wala maa wa arub dañuy wax ne boo defee benn bayti rek ñu tuddee ko mufrad, mën nañ koo tuddee yëttiim. Buy ñaari bayti nga tuddee ko nut fatu. Bu matee ñett te xeggut ci juróom-ñaar, juróom benn rek la xegg, maanaam ñett ba juróom benn waaye xeggut ci juróom-ñaar, ñu tuddee ko xitaatu. Maam Alaaji nag dafa defal xitaatu maam Ibrahima Kellel lu mu wax: allah inna nii abki dumuan musajjaja li faqdiya xaaliyal karima aqa zuhdi fa xaaliya ibrahimu dhul ilmi wa tuqaa xayaun wa sabrun yaa uxayya musarmadi. Loolu bokk na ca xitaatu bi ko maam Alaaji maa ngi defal. Maam Alaaji mi ci xam-xam, maam Alaaji ci ragal yàlla, kum taxaw seede ne borom xam-xam nga, ku ragal yàlla nga, sa xam-xam ba jéggi na dayoo. Te maam Alaaji wax ne maam Ibrahima Kellel ku am kersa la, maam Ibrahima Kellel ku mën a muñ la, maam Ibrahima Kellel ku ragal yàlla la, maam Ibrahima Kellel ku bëri xam-xam la. Maam Alaaji ko seede. Kii nag mooy maami maam Khalifa ci jigéen, maam Ibrahima Kellel. Tabaarakallaahu, boo ko dàqee baayam mi ngi tudd bàyyi maanaam maam Ibrahima Kellel Demba Tabara, Demba Tabara Ali, Ali Alpha, Alpha Caam. Ci Alpha Caam googu lay dajeeg Cheikh Omarul Fuutiyu ñaari yoon. Moo tax kon maam Khalifa sëtab Cheikh Omarul Fuutiyu la ci wàllu yaay ak ci wàllu baay. Cheikh Omar Saïd, Saïd Cerno Saïd Fatimatu, Fatima Alpha, Khalifa Ibrahim, Ibrahim Demba Tabara, Demba Tabara Aliyu, Aliyu Alpha. Lii foofu lañ dajee. Boo leen dàqee nag Alpha nga dàq ko, dàq Cheikh Omar. Cheikh Omar mi ngi bokk ci famille bu ñuy tuddee Tukulóor. Tukulóor yi nag seen cosaan ay arab lañ. Ñi ngi bàyyeekoo ci tuuru ji nga xam ne mooy doomi yonentu yàlla Ismaayil. Tukulóor yépp tuuru mi ngi tuddee tuuru ibnu Ismaayil mooy seen maam. Ñi ngi bàyyeekoo tamit tuuru Siina gële yonentu yàlla Muusa doon diyaaleeg boromam, foofa mooy seen cosaan. Lii ma wax Cheikh Omar Fouti moo ko wax. Dafa ne ba nii tooro, ba nii tooro siina fiihi usulakum li ajli jihaadin jitumoo fuuta bi zaali. Mu ne yéen ba nii tooro gii maa ngi leen di xamal ne tooro maanaam siina mooy seen cosaan, jihaad moo leen indi fuuta ak tasaari diine. Moo tax tukulóor yépp toora mii doomi Ismaayila mooy seen maam. Seen cosaan boo koy seet ci lieu mooy tuuru Siina, foofa lañ soqee ko di dox di tasaaroo ba xeg si fuuta gi di tasaare diine. Waaye tukulóor yépp boo leen dàqee seen maam ya ñi ngi soqee ko ci bani Ximyar. Ximyar lan Ximyar yu ne lañu. Tukulóor yépp Ximyar yu na yàlla. Ximyar nag xabilatu bu foor la, bu màgg la, bu tedd la, bu am xel la, bu rafet la. Waaye bàyyeekoo wuñ ci barbar. Ñaari xabilatu yi ñoo gën a màgg ci yaaram yi, barbar, ximyar. Ñoom nag ximyar yu na lañ, mais duhuñ barbar yu na. Boo ko bëggee xam lu leer dama nga seet ci ca maam Ibrahima Xorjakka bu séwél moo ci wax lu leer. Moo wax ne qul lil muhaawili ilma ansaabil wara tukkulóoru ximyariyun wa laysa bi barbari. Fa dalilu qawli bi irtifaa'i unufihim wa bayaadi ayunihim wa xusni manzari wa fasahatun taalu fasahata gayrihim wa shajaatun galabat shajaata haydari. Man lam yusaddiqni ala ma qultuhu kutbul awaili qablana falyanzuri. Demal seeti ko ca góor gu tedd googu maam Ibrahima Xorjaka moo lay wax lu leer loolu. Mu ne tukulóor yëpp ximyar lañ soqee ko, ximyar yu na lañ. Ku la ko wax mu ne seen njàmbaar, ku la ko wax Seen bët yu weex yi, ku la ko wax seen bakkan yu yëkkatiku, ku la ko wax seen taar bu rafet bi, ku la ko wax seen njàmbaar gi. Kon maam Khalifa boo ko dàqee ci wàllu baay, mu xuus ci deretu wilaaya ba jeexal ko, dugg ci deretu nubuwa ci Sayyiduna Muhammad. Boo ne Rida, boo ko dàqee Uqbatu bnu Naafi ngay jëm, boo al Qurashi boo ko dàq ci Sayyiduna Muhammad ngay jëm. Boo jëlee wàllu yaayam maam Ibrahima Kellel, boo jëlee Ibrahima Kellel Cheikh Omar Fuuti ngay jëm. Boo ko toppee yaa ngi jëm ca Masamba Caam. Boo ko toppee ba deretu wilaaya jeex, mu yóbbu la ci deretu nubuwa muy Sayyiduna Muhammad. Moo tax léeg-léeg wax ju baax rekk am solo. Léeg-léeg nga jël sa baaraam di tagg nit, ki xamul foofu ne moom ngay tagg, ndeke tagg yooyu yépp ci yow lay delloo siwaat. Ba mu jëlee baaraamam di tagg Cheikh na Tidiane yi, lam ko taggee woon ci askan yépp dellu siwaat ni ci moom, ba mu ne ko antal waliyu ibnul waliyi ibnul waliyi ibnul waliyi ibnul waliyi amaani hatta intahat tilka al wilayatu wal ula li janaabi xadmi al anbiya al adnaani salal ilahu alayhi ma daamal wara yaxtaaju min faydaani nuuraani. Lépp ñëw na ci maam Khalifa Niass. Billaahi waliyu la, baayam waliyu la, maamam waliyu la, ba ca maamaatam boo ko dàq ba ca Sayyiduna Muhammad. Sàmba Tukulóor jar naa taxaw, maa la yóbbuloon askanu maam Ibrahima Kellel ba yóbbu la ci tabaarakallaahu Alpha. Alpha boo ko jëlee Maxtaar a ko jur, Maxtaar boo ko jëlee maam Samba Caam moo ko jur. Maam Samba nag moo taxal daara yi. Maam Samba Caam mooy sëriñi sëriñ yi. Amul benn daara juy takk ci Sénégal lu dul boo fa demee da nga fa fekk mattam maam Masamba Caam mi maam yi maam Khalifa Niass. Ku yàgg la nag, moo mag Seexu Tijaan. Moom mi ngi gane si àdduna 1670 ci la gane si àdduna. Magee na Seexu Tijaan 63 at. Xat loolu la maam Masamba Caam magee Seexu Tijaan. Fekkante naag Seexu Tijaan ci kaw suuf 23 at, waaye gisante wuñ 23 at, ndax moom dafa gudd fan, 90 at la dund moom Masamba Caam. Li dal Seexu Tijaan ci Masamba Caam, ñu bokk jamono gisante wuñ, moo dal Seexu Omarul Fuutiyu ci Seexu Tijaan. Seexu Tijaan, Seexu Omarul Fuutiyu boo ko jëlee, Seexu Tijaan magee na ko 60 at moom tamit tabaarakallaahu ak ñaar. 62 at la ko magee. Fekkante nañ ci kaw suuf 18 at, mu tolloog adadu xayu, waaye mosuñoo gisante. Ndax Seexu Omar Fuutiyu ñaari date de licence lañ ko jox. Demal ci Rawdu Samail wala nga dem ci Aljawahiru wa Duraat bu Cerno Muntaxa. Ñii dañoo wax ne mi ngi juddu ama Bashiru. Ama Bashir nag mooy 1212. Ñii ne mi ngi juddu ama Hajja Bashara, kooku mooy 1210. Buy 1210, Seexu Tijaan 20 at la koy magee. Buy 1212, Seexu Tijaan 62 at la koy magee. Waaye gisante wuñ de. Li ko dal moo dal tamit Alaaji Abdoulaye Ñas, xutbub Yàlla ba ci Seexu Omar. Seexu Omarul Fuutiyu magee na maam Alaaji Abdoulaye Ñas 30 at ak maanaam 50 at kon ak ñaar boo ko jëlee ci Basiiru, mbaa 54 at boo ko jëlee ci Hëjja Basara. Ñoom ñaar boo jëlee Basiiru fekkante nañ ci kaw suuf 18 lañ fekkante ci kaw suuf, waaye gisante wuñ. Kon xat yi Cheikh Omar am ak Seexu Tijaan ci kaw suuf, xat yooya la maam Alaaji am ak Cheikh, maanaam Cheikh Omar Fuutiyu ci kaw suuf, waaye booba kenn gisul sa morom. Kon lii mooy askanu maam Khalifa Niass ci meen. Lii mooy askanu xutbu bi Yàlla bi maam Khalifa Niass ci gaño. Maam Khalifa ku rëy askan la, ku tedd askan la, te billaahi askan wu baax ak a baax. Ñett ku la ko gën lee la gën. Ñett jar na bàyyi xel. Ay tuut tànk boo leen fekkee ci mbedd, ay xale feek dencaguñ, ku la gën waajur la gën. Buñ xasee denc, ku la gën jabar la gën. Buñ màggatee, ku la gën dooma la gën. Ñett ñi rekk fi ne di mooy état bu dul doomu aadama. Wallaahi doom yi, xale yuy for ci mbedd, xale yu nekk di dund, Wallahi ku ci am waajur bu baax mën a toppatoo njaboot da nga ko xam. Alaaji Abdoulaye Niass nag dafa nekk waajur wu gën ci waajur ak Sayyidatuna Amina, moo tax ñi may mën a meññ sang bu tedd bi nga xam ne mooy sang ñoon jamonoom di maam Khalifa Niass, di généralu mbooleem kuy bind ci xalima, kuy bind ci xalima rek Khalifa mooy sa seef. Loolu la ko Yàlla defal. Wax naa la kon nag cosaan la. Lu ca des nag dama lay wax juddu ba mi ngi gane si àdduna weer wi gën ci weer yi muy shahru ramadan, di weeru xam-xam, di weer mbooleem téere Yàlla yu wàcc yépp, di téeméeri téere ak ñeent, wallaahi ci weeru koor lañ wàcc. Weeru koor wii di weeru xam-xam, nitu xam-xam ku màgg kii ëmb téere yépp ci la gane si àdduna di maam Khalifa Niass. Kooku weeru koor rekk a xattal leeram ba kese. Waaye ba muy gane si àdduna tombeeg bis bi gën a tedd ci bis yi, di sang bis yépp, di yowmul jumaa mi alquran tuddoo, yaa ayyuha alladina amanu ida nudiya lissalaati min yowmil jumuati. Ca ñaareelu fan ba ci weeru koor ci la maam Khalifa Niass gane si àdduna. Waxoon naa la waxtu wa, waxtu wa mooy gannaaw tusubaar. Moom Yàlla dafa koo may léppam bëccëg la. Gannaaw tusubaar, tusubaar la ñuy tuddee waxtu zuhri. Waxtu woowa zuhri bi nga bàyyi ko ci zuhur, muy waxtu zuhuril barakaati wal xayraati wal anwaari wal asraari. Waxtu woowa ci la xutbub Yàlla bu màgg bi gane si àdduna. Wallahi waxtu wa Cheikhu Tidiane nee na diirab li fi yonantu bi nekk, waxtu nangu ñaan gi Yàlla nëbbu ci bisab àjjuma ma nga nekkoon ci waxtu sawal nekk. Moo tax yonantu bi heure booba la daan xutba di ca ñaan pour dàkk waxtu wa. Waaye mu ne bi yonantu bi génnee àdduna nag waxtu wa day toxalu, léeg-léeg juróom-benn weer mu nekk ko avant sawal, léeg-léeg juróom-benn weer après sawal. Mu ñëw nag juróom-benn weer yi après sawal yooya ci la xutbub Yàlla bu màgg bi gane si àdduna moom Khalifa Niass. Kon waxtu woowu tedd Yàlla tànnal na ko weer muy gën di weer, di weeru xam-xam, di weeru may, di weeru leer. Nitu xam-xam kii, nitu leer kii, nitu may kii gane si àdduna ci woowale weer. Yàlla tànnal ko bis muy àjjuma, di bisu leer, di bisu may, di bisu sang bis yépp, sangab ñooñ jamonoom, di nitu may ku tedd ki ci bis booba la gane si àdduna. Tànnal ko waxtu ci waxtu wu ma wax la waxtu wi mu juddu, waxtu woowa ci la enu xilaafa ak baayam gi. Heure boobu ci la baayam génn àdduna mu enu xilaafa léppam gannaaw tusubaar. Waaye gis nga date de licence am bi moo gën a yéeme. Date de licence su maam Khalifa dafa correspondre maanaam ak alquran. Wax naa la alquran mooy weeru koor, mooy weeru alquran. Maam Khalifa date de licence am boo ko jëlee mu jox la tamit weeru koor 1299. Boo jëlee nga ne alquranu dusturuhu, boo ko décortiquer loolu la lay jox. Nga ne naa ko seet ci weeru jant 1881, boo ko jëlee nga décortiquer ko, nga jot date de licence maam Khalifa mu jox la inna nahnu narithul arda wa man alayha wa ilayna yurjauna. Billahi wa tilka al amsalu nadribuha linnaasi wa ma yaqiluha illa al alimun. Kon wax naa la waxtu wa, wax naa la bis ba, wax naa la weer wa. Dama lay wax ni mu gane si àdduna rek nag waxtaan wa jeex. Gannaaw tusubaar la gane si àdduna weeru koor ñaareelu fan ba. Ñi am xabaru tawaatur, ñi jàng maanaam xel ilmu xadis ñoo ko xam. Xabaru tawaatur mooy mbooloo ma jëlee ci mbooloo, mbooloo ma jëlee ci maneen mbooloo, mbooloo ma jëlee ci maneen mbooloo, ba mu kost ci Seyduna Muhammad. Mbooloo jëlee na ci mbooloo, mbooloo jëlee ci mbooloo, ba mu kost ci Sayyidatuna Aminatu mi ko doon nàmpal. Mu ne ñaari fan ci koor la juddu, ma jële ween wa jox ko ko mu dumoo yu bañ a nàmp moom maam Khalifa ci weeru koor. Ca ëllëg sama joxaat ko ween wa nàmput, gannaaw ëllëg sa nàmput, ba weeru koor wi jeex maam Khalifa nàmput bëccëg.
Mujj gi ñi ngi xamee ne jant bi sona ci ana xalifa, ñu ne bàyyi na nàmp, ñu ne kon jant bi sona. Ñi xam xarub fajar booba montoor yombul, nodd boo noddee rajo bi kenn du ko dégg, rajo amul. Buñ déggee ñu ne xalifa bàyyi na nàmp, ñu ne fajar xar na. Loolu xam nga ne kéemaan la. Taarix bindal na ci Cheikh Abdul Qadir Jeylaani, Yàlla may na ko ko. Weeru koor wam doon nàmp dafa koo xoor, waaye daanul nàmp bëccëg. Taarix bindal na ko Cheikh Omarul Futiyu, Shaabaan ci la gane si àdduna, weeru koor wa yépp dafa daan woor bëccëg ya di nàmp guddi ya. Taarix bindal na ko xutbub Yàlla bu màgg bi maam Khalifa Niass, mosta nangoo nàmp weeru kooram wa ca digg bëccëg ya. Keroog ba mu juddoo nag, maam Alaaji Abdoulaye Niass mu tedd mu sell ma gis yonantu bi nii ma gisee leen, ne ko: ah, yow sama soppe bi, yow sama xarit bi, am naa taaw bu ma am yaakaar, xam naa ne leeram ga, tur wa ëmb leeram ga, sa tur rekk moo ko àttan, ndax juddoom nga weeru koor rekk ko àttan, juddoom nga bisab àjjuma rekk ko àttan, waaye moom mooma turam moo sa tur rekk moo ko àttan. Yow mii laa fas yéene tuddee la ko, yow Seydina Muhammad. Yonent bi toog toog muñ mun mënu ko, mu ne ko i, mu ne ko naawil nii iyaaw, demal andi noonu. Maam Alaaji jaar ca wanag wa def ay man-manam ba xenu maam Xalifa ca laytaay ga, kenn yëgut, jox ko Seyduna Muhammad. Yonent bi muñ muñ mënu koo muñ, mu jël tabaarakallaahu dënnam boobu nga xam ne mooy conteneeru xam-xam, sës ko maam Xalifa Ñas, mu ne ci laa feesee. Mu jël làmmiñam wu tedd waaw mu daan jàngee alquran, di ko jàng hadis ya, di ca ñaan, buy kaf Yàlla dëggal, bu juumee Yàlla jubal, jël làmmiñam wu barke wa sexal ko maam Xalifa. Maam Xalifa ne ci laa jëlee lijaaba, ca làmmiñam woowu mu sexal ma, ci laa déggee arab, olof ak arab, xaw ma lu ma ci gën a dégg, maa juddu di làkk olof, juddu di làkk arab. Waaye ma ne bato yi comme léeg-léeg ku bato yi di sëfal, sëf goo xam ne nekkul direct, ku dem nag ba dëndëm ba koste ca bato ba, wallaahi kooku bu ko sëfalee kenn du laaj fesal nam déet. Moo ko waxal bopp, mu ne saafaxtuhu bi yamini fi musaamarati wa dammani dammatan saxat biha ilali. Moo ko wax. La may tëjee loolu rek nag, weddi dafa xew. Dégg naa ne ñeent dafa xew ji jamono: mbubb mu rëy ak mbaxana mu gudd ak wax ju rëy joo xam ne borom bës lay ut ak weddi waxi nit. Dégg naa ne ñeent yi dafa xew. Xam naa ñeent yi nag benn baaxu ci. Xam na ñoo xam ne ku leen weddi dootoo weddeeti. Teel a dee, teel a yegg ci mbugalam Yàlla rek, kenn mënu ci dara. Weddi xew na ñu ne yonentu ma génnoon àdduna naka lay mën a feeñoo Alaaji Abdoulaye Niass gannaaw junney at ak 300 yu teg, ba mu koy feeñu naan ko sama doom ji yow laa koy tuddee. Wallaahi ku weddi loola, weddi nga lu mat 200 aaya ak fanweer ci alquran, mooy tegtale karaamatul wali, karaamatul awliyaa yi. Aaya yi koy tegtale ci alquran yépp boo ko calculé mën na 200 aaya ak fanweer. Wa huzzi ilayka bi jiz'i naxlati tasaaqat alayka rutaban janiyan ca la. Ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuka ca la. Wa labisuu fi kahfihim salaasa miatin sinina wasdaadoo tisaan ca la. Noonu nga koy limee ba mat 200 aaya ak fanweer. Waaye boo ko weddee, weddiwaale nga lu mat 500 hadis ak 40 ñooy tegtale ci hadis yonent bi, hadis yu tegtale karaamatul awliya, karaamatul awliya. Moo tax maam Xalifa ne gis yonent bi gannaaw bu mu fàddoo, boroom xam-xam yépp ñoo dëppoo ne dafa bokk ci karaamatul awliya yi. Moo tax mu ne wa jaaluha min karaamatil wali wa rubbama ankarahu al mu'tasili. Ñaareel ba, ku ko weddi, weddi nga ijmaul awliya. Wali yu yëpp ñoo dëppoo ne yonent bi dañ koy gis gannaaw bi mu fàddoo niñ ko daan gisee ba muy dund. Wa zaaka amrun saxa bil ijmaai an kulli al awliya bila nisaai min aqdihim awraadahum an annabi wa lam yakun yunkiruhu ila al gabi. Xalifa ko wax.
Ku ko weddi, weddi nga ñaari hadis yi ko tegtale. Ñaari hadis la yonent bi engage wax directement, saraxatan, muy tegtale mën koo gis. Man raani fil manaami faqad raani xaqan, fa inna shaytaana la yatamathalu biya. Seeti ko ci Buxaari yu. Man raani fil manaami fa sa yaraani fil yaqza, fa inna shaytaana la yatamathalu biya. Weddikat yi nag jël ko di ko jéem a taqyid. Ñu ne ay fa sa yaraani fil yaqza, yaqzatu googu àllaaxira lañ ca namu. Ibnu Hajar Alhaysami yu mu ne loolu njuumte la. Wallahi bu ci yonent bi namoon àllaaxira du wax yaqza, waaye utiliser gi mu utiliser yaqzatu mu ne dafay tegtal ne àdduna gii la. Ku ko gis ci gént, yoon wa nga tegee woon teggiwoo ko, bala ngaa dee ka nga géntoon da nga ko gis yaqzatan laa mën a man. Mu ne ñaareel ba, bu ca namoon yaqza du fa nekk di wax ne fa, bu ca nemoon àllaaxira du wax ne fa sa yaraa nii. Xam nga ne siin li muy tegtale ci xam-xamu balaaxa ak ci xam-xamu naxu moo gën a jege lii sawfa di tegtale. Bu ne woon sawfa yaraa nii, ñu ne àllaaxira la, mais sa yaraa nii la wax. Sawfa fu ko alquran waxee àllaaxira, kalla sawfa taalamuuna, summa kalla sawfa taalamuuna, àllaaxira. Waaye sa yaqulu sufahaau min annaasi maa wallaahum an qiblati kaanu alayha, àdduna. Ñu ne tamit di ko jéem a taxsiisal, bu Yàlla defee am ba ko ca umumiyatu ga, boo ko taxsiisalee ci amoo xadis, amoo yax, yaay ki jeng yoon. Xadis bi am la, ñaar yëpp am lañ. Man raani fil manaami faqad raani xaqan, am la, ba ko ca umumiyatu ga. Man raani fil manaami fa sa yaraani fil yaqza, ba ko ca umumiyatu ga, am la. Waaye boo ne ku ma gént ci nelaw bu àllaaxiraahee danga ma gis. Waaw, ab julit bu texe mosta gént yonent bi, moom bu àllaaxira dana gis yonent bi. Kon taqyid bi lu mu ci njariñati, taxsiis bi lu mu ci njariñe? Waaye loolu wax ju yàqu la, waaye bu ko kenn waxati. Ku gis yonent bi ci nelaw teggi woo sa tànk, billaahi bala ngaa dee da nga ko gis. Mën ngaa dem bay sukkuraat sax, Yàlla wan la jëmb ja nga géntoon. Ndax yonent bi ku sellu doo ko gént, ku baaxut doo ko gént, ku teguwul sa tànk yi ci sunna di ko pratiquer, mënoo gént yonent bi mbaa nga koy gis. Kon te boo ko weddee da ngaa weddi lu bari. Xam nga boo weddee yonent bi di nga ko gis, weddi nga saxaaba yu bari. Saxaaba bi njëkk a wax ne gis naa yonent bi yaqazatan laa mën a man mooy ñetteelu xalifaab yonent bi di Seyduna Usmaan. Bañ ko gawee ca këram fas yéene rey ko, mu toog gaw ko 49 fan ñi koy tënkee tamun. Fekk ko muy jàng alquran ba yegg ci aaya fa sa yakfikahumullah, suratu Baqara. Yonentu bee ko feeñu ne ko bu la neexee ma bàyyi la ak gaa yi ñi rey la, nga dogee si ñun, weeru koor la woon, bu la neexee ma xettali la, kenn du la mënal dara. Mu ne ko àdduna bu soof bu nëx bi soxlaatuma fi dara, tànn naa ñëw dogee ci yow yaa Abubakar Siddiq. Bëccëgab keroog lañ ko rey, te mu ne gis naa yonentu moo ma ko wax. Boo weddi gis yonentu, weddi nga Usmaan, Seydina Usmaan. Ñaareel ba weddi nga Seydina Ibnu Abbas mi ne moom la ñu tuddee xabrul umma, mooy fóodee xeet wi. Moom la yonent bi waxoon ba mu ñëw mu ne ko ŋaal mu nga jàng ne yow Yàlla, Yàlla nga ko déggaloo taawilu alquran. Moo ne gis naa yonent bi yàqasatan laa mën a man ci seetoob Sayyidatuna Maymuna, maa ko ci gis. Weddi nga Damratu, mu ne man gis naa yonent bi yàqasatan. Ñii ñëpp ay saxaaba lañ ajilaa, koo ci weddi boo deexee dem safara. Waaye taabii ngi ne ko wax kenn xamul nuñ toll. Imaamu Barisi nee na gis na ko, imaamu Yaafi'i yi mu ne gis na ko, taabii la. Ibnu Jamrata nee na gis na ko, taabii taabii ne imaamu Malik nee na gis naa yonent bi, maa bittu laylatan fil madina illa raaytu rasulallahi fiha. Abdul Qadir Jaani nee na gis naa ko ca Bagdaad. Suyootu yu mu ne man maa ko gis ca Qaahira, mu jox ma loxo ne wasaafaxa Suyootu yu fi maanaam wasaafaxa Suyootu yu Qaahira bi yadi nabi Tahira. Moo tax imaamu Suyootu yu ca way wa dafa ne wasaafaxa Suyootu yu, maam Xalifa ne saafaxtuhu bi yamini fi musaamaratin. Noonu lay continuer. Cheikhu Tidiane ne gis naa ko ca xasru Abi Samxun dend ak Salala, gannaaw sama 60 at, sama gannaaw kon sama gannaaw 46 at ci laa gis Seyduna Muhammad. Waaye Yàlla ma ko mayoon Seyduna Ousmane moo fi ne, may ko Damratu moo fi ne, may ko Ibnu Abbas moo fi ne, may ko Seydi Abdou Qadir Jilani moo fi ne, may ko Imaamu Suyuti moo fi ne, may ko Seexu Tijaan moo fi ne.
Kooka tamit moo ko may Maam Alaaji Abdoulaye Niass ba Maam Khalifa Niass juddoo. Kon nag teg leen seen baaraam yi foofu. Mawduu bi lépp mooy usuluhu wa nasatuhu rek ci laa wax. Wax naa leen cosaanam, wax naa leen timit ak juddoom. Bu ñu fi Yàlla bàyyee déwén, Yàlla nañu fi bàyyi ci wér, ci kartan. Ma door leen a wax màggam ga, wax leen njàngam ma, wax leen njàngaleem ma, wax leen téere yam taalif, wax leen kàngaam yim taalif, wax leen rasailam yi, wax leen sulukam ba, wax leen maanaam ijaasaatam ya lim ci am, wax leen jikkoom ya. Noonu lañ koy toppee bañ koy dencee ci kaw suuf. Bu jeexee ñu jël balaaji bu ndaw, jël balaaji Babacar, jël balaaji Omar, tabaarakallaahu, jël balaaji Ibrahima borom pénc mi, jël ñëpp ba yegg ci Seydina Muhammadul Amin borom conférence bi. Duñ bàyyi kenn. Damay jàng xasiida bi rek sa nag bu jeexee rek, ndax man li ma bëgg a wax ci maam Khalifa yëpp mënuma ko wax, Yàlla xam na ko. Bu jeexee la ma ciy teg mooy sant ci mbaar mu yànji mi ngeen gis. Seddal na képp kuy xolab soppe. Yaakaar naa seen xol yi sedd na de. Kanam la jëm de, dara dootul arrièreati. Xasida bi laay jàng rek, ndax li ma bëgg a wax yëpp xaju fi, waaye tënk naa ko ci xasida bi. Arabiyatu la ak olof, waaye damay jàng xasida arabiya bi rek, sant ngi jàpp ci tànt bi, wax tamit sémbu yi ñu war a sémbu. Maam Khalifa laa ne ko: maa fi maqaamika shaykhun qad yudaaniika, kalla wala fi ulu min man yubaariika, wa anta fardun bila jam'in wa tasniyatin, fal fadlu wal ilmu haqqan min ayaadiika, wa anta zinatuna dunyan wa bahjatuna wa faxru usratina, fallahu yu'liika. Anta alwaliyu taqiyu zarwatul ulama, tahdi albaraya ila almawla yukaafiika, wa anta shamsul huda daat bi talatikum duhmu dayaaji fala shaykhun yudaahiika, wa saabiqun anta fi ilmin wa fi adabin fala tara ahadan mimman yujaariika. Xustal kamala kama fuqta rijaala kaza niltal manaala minar rahmani baariika. Qad fuqta zawqan wa shawqan kulla mashiqatin fallahu a'taaka fadlan dhalla yurdiika. Awlaaka mawlaaka maa awlaaka min karamin wannaasu ashqaahumoo shaykhun yuaadiika, wannaasu ashqaahumoo shaxsun yuaadiika. Yaa sayyidi innani qad ji'tu saa'irakum rajawtu minka nawalan min awaaniika. Law annani niltu min kaabin fasaxatahu la kuntu uyi liman yaxdu yubaariika. Kooku mooy maam Khalifa Niass. Mbaar mu yànji mi ngeen gis, maa ngi abbu làmmiñu xalifa bi ak famille bi di ci sant képp ku ci def alalam. Moo xam ngay taalibe, moo xam ngay doom, moo xam ngay soppe, moo xam ngay xarit. Wallahi. Waaye gannaaw bi ma santee ñi ci def seen alal ci ñooñu, wallahi maa ngi sant ñi xamee woon ne yéene cee def te defuñ ci. Waaye ñetteel ba sax, maa ngi sant sax ñoo xam ne xamuñu yéenee def ci te defuñ ci dara sax, maa ngi leen di sant, ndax dañ ko romb xool ko, loo ci man. Buñ ko xoolee seen xol xanaa dana sedd nag. Seen xol bu sedd boobu tam mbaar mi waral ko kay, kon defal nañu dara, nañ leen sant. Kon ñett ñi maa ngi leen di sant ci mbooleem doom yi ci def. Maa ngi ci jiital xalifa bi. Wallahi mbaar mii def na ci presque 15 millions. Buñ ko laajee rek mu joxe. Sët yëpp maa ngi ci jagleel kenn pour mu yóbbuwaale ñépp, mooy Mouhamad Ibrahim. Jàmbaari lislaam jooju, wallahi def na ci mbaar mii moom ak njabootam lu mu néew néew lu mat 18 millions. Waaye maa ngi sant mbooloo mu tedd mi ma Yàlla booleeg ca Ndakaaru, Yàlla dimbale na leen, dimbale ñu, ñu bokk jaayante def ci mbaar mii 18 millions yu manqué 400 000. Waaye wallaay maa ngi jagleel sant soppe yi ak taalibe yi. Man mii maa daan laaj li fi ne yëpp, maa ko laaj, waaye ña may laaj ñoo ma gën a sawar ci joxe. Man mi leen di laaj, maa daggal sas muqaddam yi, daggal sas soppe yi, daggal sas taalibe yi. Waaye ku ma ci jokkoog la muy wax rek, wax ma ñaata laay joxe. Ku mel ni ñoom Alaaji Moussa Ndiaye, njaboot ak baay Alaaji Maama Demba gi, tabaarakallaahu, njaboot ak baay Mbay Caam gi, suñ mbokki caameen waalo yi, suñ mbokki kucce yi, suñ mbokki ndukumaan yi, suñ mbokki fuuta yi, suñ mbokku siñ yi, suñ mbokki waa Ndakaaru yi, suñ mbokk ñu nekk bitim réew, Espagne, Italie, tabaarakallaahu, Grèce, réew moo tudd, suñ mbokk Gambien yi, ñépp ci def mbaar mii liñ ci fere presque mat na 100 millions. Waaye nag danaa beral sant kilifa gi nga xam ne moom la Yàlla jagleel mu jiite douane, moo jiite port, Mam Baba. Ndax bi ñu dajee ci kanam xalifa bi, xalifa bi dafa ne ma diw dafa ne dana ma mën a génneel ba tànt bi duñ fay dara. Ñam tudd ñëpp ay politiciens lañ. Ma ne ko man waxi politicien du ma ci sukkandiku, gàcce rek la ñuy jural, du ma ci sukkandiku. Ma ne ko bàyyi ko, man mii ma sasoo ko, maa ko wax ci kanam ñi ñëpp. Ma ne ko génnee baas bi sasoo naa ko, bu ko sant benn politicien. Wallahi ma jug sol dàll maam xalifa, ànd ak Alaaji Keeba Njaay mii ak sëriñ As Njëgën, ñi dem seeti kilifa gi jiite port. Ba ma demee ne ko soxla bi ñu tax a jug mooy lu ñëpp bokk, ñu délégué ma, yebal ma, ma ñëw ci yow pour mbaar mi ñu war a tàntaal yonent bi, maam xalifa moom ko nga génnee. Mu ne ma def naa lépp, doo ci joxe benn dërëm, lépp dinaa ko fay. Kon maam baaba maa ngi koy sant. Waaye ñun ñëpp ameel nañ sant mu ngoog a sëñ Asa ngi ameel nañ cant Elaas mu ndaw mii, Alaaji mu ndaw, tàccu leen ko, amul morom. Alaaji mu ndaw mii jikkoy baayam la yore, Alaaji Ibrahima Ñas, ci bëgg pays bi mu jaral ko bakkanam. Mbaar mii ngay gis, moom mii moo def sacrifice, yéeg monte làmp yépp. Te xam ngeen ne fii ku fi daanu kenn du la nettalee. Buñ dajee rek ma jox ko loxo, ñëwenti ko ne ko wallaahi yaa ngi bëgg a màgget, xam nga boo màggatee kan mooy yéegati.